Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen sante gërëm leen, ñaanal leen Yàlla jàmm, am mbégte janowaat fii nga xam ne mooy seen émission bii di Gindi. Aljuma bu jot bu 21h jotee ñu ànd ak yéen ci lépp loo xam dafa jëm ci wàllum actualité. Ca kanam tuuti 21h45 di ngeen ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw ci même jataay, mu ñëw ak yéen ci tafsirul Quran. Moom ma nga dalee ca kaw ca Baqara, Serigne kii Babacar Sylla mi ngi ci suuf, ci xaajub suuf bi. Sénégalais yëpp di envoyé message, ku ne di woote di wax ni daal seen programme ren bii macha Allah, li ci jóge ci aw yiw yëpp Yàlla nañ ko Yàlla boole.
Amiin.
Ñu ñëwaat nag tey fas yéene waxtaane yoo xam ne dara génn ci li muy def, muy génne nit ki ci njàqare bi mu ne. Yow mi nga xam daal ak foo mën a nekk, nga gëm ni am na lu Yàlla diggee ci alxuraan, ni alxuraan mën na lépp. Loolu Sëriñ Abdou dem na jàng ji ko, gëstu ci lu baree bari. Loolu nag dañ ci waxtaane yu baree bari incha Allah, ginnaaw biñ ci àndee ak Baye Assane Mesere mi may escroquerie.
Jërëjëf Sohaibou, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Serigne Fall Gumbala mi nekk si xarala gi, waaye nag di nuyu ñii nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, nekk si commentaire yi di commentaire ak di wax seen xalaat, waaye di dugal kër yi ak di def ñaan.
Waaw. Waaw.
Di siyaare Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye borom Kaymoor, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye di ko siyaare moom Cheikh Abdoul Aziz Diaw, di ko ñaanal bu baax a baax lépp loo xamante ni jàngale na ko, wala lépp loo xamante ni ñaan na ko, lépp loo xamante ni jëf na ko ci weeru koor gi, yal na ko Yàlla tuur ci réewum Sénégal.
Jëf.
Amin amin.
Ndax boo dee xool émission yi mu def yépp, bu mu si def rek ñaatal ñaanal na njiitum réew mi, muy lu am solo. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel yépp. Sëriñ Abdul, kontaan nañ.
Waaye léegi yow affaire bi nga teg nii ci kii bi lan lii lan la? Bala maa defee am lii.
Lii lan?
Lii sëñ Fall dina ko génne. Non Assane, xam nga Assane, yow barke alxuraan daaw ñu àndee nii. Assane, voilà, très bien. Assane, gis nga lii bu njëkk am na loo yoroon jox ma wutaat beneen. Ma yor.
Waaw, dama la ko jox toog.
Nga ne?
Dama la ko jox toog.
Déedéet, mais bii nag non, parce que sëñ Abdou lii moom yow la moom.
Mais sa waa ji dafa mystique de, léegi-léegi mu génn foo xam ne moom sax dafa may yéem man moom.
Déet, saay kat saay ah mi ngi noonu, affaire baa ngi noonu, lii moom musuma koo am moom.
Ndeysaan.
Waaw, Assane moo yee nag, parce que fan yii des fois mun laal ci dossier boo xam ne nee nañ kooku dafa diis gan nag ngemb.
Xam naa xaw tuuti nga laaj ko lan la bokk ak Xaadim Samb de.
Assane xanaa non, lii baax na ci parce que Assane des fois mu yanu dossier boo xam ne damay tiit.
Ndeysaan.
Te gars yi seen lii ñu nekk ku leen ko xañ.
Gars yi.
Boo deful ndànk ñoo ñu sàkkal la pexe.
War gars yi.
Waaw.
Waaye xamuñu ne kullu aj kullu ajee ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la moom.
Fu ne ña ngi fay dugg pour fexe kenn du wax ci seeni mbir.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag kii wax ci seen mbir na kii lan moo tax muy wax ci suñuy mbir.
Waaw.
Kooku nag bul bàyyi sa bopp.
Wallaay.
Dëgg la.
Wallaay.
Yaram bi muy tooy ngay man si ngay jóg dem di seeti ñu mel ne Serigne Abdou Aziz.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Mais boo demee ba mën a mënatoo, ki la war a yóbbu du xam fu mu lay yóbbu.
Waaw, lu leer.
Mais yow yaa ngi man, yaa ngi am xalaat, yaa ngi gis loo doy. Demal ca la la doy nga defal sa bopp.
Effectivement.
Bañ a xaar ba tële doog a dem, boo tëlee doo mën a dem.
Waaw, dëgg la.
Mais feeg tëlee goo di dem, demal nga nekk ci sa bopp, defar sa yaram.
Macha Allah.
Waaw, boo dee liggéey, boo amee 10, jëlal ñaar def ci njaboot gi, jël ñaar def ci sa bopp, ci yaram bi, jël ñaar def ci sa biir ak say coloog yooyu. Mais yaram bi bul ko bàyyi ah.
Denc li ci des. Denc li ci des.
Waaw, li ci des bu fekkee des na nga denc. Gi ci des nga génn ci sarax sax day jeex.
Jërëjëf.
Waaw.
Non, li nga jox njaboot gi sarax la. Assane, xanaa xamoon ne kii dundal njabootam mi ngi génne sarax.
Wallaay.
Sarax la.
Te moo gën si sarax.
Yow li ngay def nii lu gën sarax.
Ah, alhamdulilah.
Sa njaboot xëy nga di leen dundal sarax la. Baax na de.
Bu gën si sarax yi la de. Waaw, bu gën si
Li xam naa boo àggee sëñ Abdou dina la ko leeralaale xaj na.
Waaw, mais nag daal boo dematee.
Sa bos na noppi.
Ah.
Sa bos est-ce que noppi wut sax dana pare. Ginnaaw suuf.
Jaaru yi daal bi ma tukkee ñëw.
Ndeysaan.
Bi nga ñëwee ne sama bos ak nii rek maa jox. Bii it bi nga ñëwee ne sama bos ak nii rek maa jox.
Alhamdulillah.
Léegi nag bii nag.
Il faut nga takk bopp tan bi ba pare. Boo takkee bopp tan bi nit ñi gis.
Boobu du tàggoog man, mi ngi ci man.
Non, da nga koy takk ba gaa yi xam ne am nga bopp tan pour ñu mën laa moytu.
Est-ce que xam ne bopp tan bi demoon na Siin? Demoon na Siin.
Bopp tan bi.
Barki Yàlla.
Machine yi signalé wuñ ko aéroport bi.
Non, demoon na de. Barki Non, en tout cas daal fii walis yi war a jaar, sëñ Abdou xam na walis yi jaar na fa.
Aéroport bi signalé wu ko.
Waaw.
Waaye daal jàll na.
Te dara signalé wu.
Dara.
Yàlla xam nga tan
ba ay mbir la seen.
Tan Yàlla da koo may.
Waaw.
Picc yëpp moom mooy si gën a neex dund. Te du lekk lu xaraam, lu mu lekk dagat na, te yàpp rek lay dundee.
Est-ce que.
Maanaam ni nga amee nit ñi, ñu ne kii mooy njiitu réew mi. Te ne noonu lañ amee njiit.
Est-ce que.
Fa teraanga am, luñ ko tim tim kenn du si mos. Lu dët buur bi dafa wàcc barkeelu ba pare yéeg si kaw. Njaboot gi door a lekk.
Macha Allah.
Moo tax tan lu barke dund la.
Tabarkalla.
Te it bokk na si ñu gën a gudd doom fan. Tan bokk na si. Ak jinne.
Ak jinne.
Waaw.
Tan ak jinne.
Moo tax mag ñi bëri na gàllaaj yu ñuy def pour gàllaaju gudd fan. Dañ koy boolanteeg boppu tan. Wala ñu bokk bindee ko dunq tan. Am na ci gàllaaj yoo xam ne ñu ne boo ko liggéeyee noonu mënoo dund lu xees xati Seydina Muhammad.
Est-ce que
lu xees 63 mënoo koo dund, lu ko paas rek ngay dund, waaye lu ko xees mënoo koo dund.
Est-ce que Macha Allah.
Lépp secret mag ñi la. Ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw, noonu la ñuy lay bàyyee sax nga nuyoo waale ñu dikk.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala asrafil mursalin, sayidina wa nabiyina wa imamina wa qaidina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullahi salawatu rahmani wa salaamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmahin. Amma baadu, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, ñu ngi julli sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa diine yi. Suñ nuyoo si ñoom, ñu ngi ko teg si loxo si Abdoulaye bu sëriñ Jim, mu jotal ñu ko si bépp xalifa sénéro bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Di nuyu bu baax kilifa kër gi Xaaji Sanjoogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla yiw buñ màng si koor gi, yal na ko Yàlla sotte si Solution TV.
Amiin.
Sotte ko si Sénégal, sotte ko si soppee Solution TV yi yëpp.
Amiin.
Di nuyu bu baax sëriñ Soy bu Jóob, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix ak taysiir.
Amiin.
Xalal gi nga xalal alquran si biir site bi, xalal ko alquran si biir Solution gi, barkeb alquran Yàlla na feeñ ci site bi, feeñ seen jëmm, feeñ seen njaboot.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu bu baax Sali si ahdaay Alaaji Asan Mesere, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla gën laa bàyyi ak sénégalais yi te gën laa jubaleeg sénégalais yi. Di nuyu bu baax nag kilifa ak réew mi Xaaji Basiiru Jumaay Jaaxaar Fay. Mbootam Muhammad daal Yàlla na feeñ ci nguuram gi ba gouvernement bi mu dàq bépp gouvernement bu Sénégal masaam 1960 ba jën Yàlla tey. Di ñaanal bu baax Sidna Ousmane Sonko. Siru bi Yàlla joxoon Sidna Ousmane ba mu nekk ministère des finances ci jamono Sidna Muhammad, Yàlla na ko nekkee si ministère des finances ci jamono bii ba lépp lu Sénégalais jooytu rek mu faj ko. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sooy bu noonu la ñu nuyu nag bépp membre boo xam ne yaa ngi si gouvernement bi, muy góor wala jigéen, liggéey Sénégal tax laa jóg, ñu ngi lay ñaanal liñ la dénk Yàlla bul si am gàcca. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ni noonu sax la ñuy waajaale le 12 avril bu ànd ak dogalu borom bi. Mu nekk gàmm gu mag goo xam ni mooy gàmmu Serigne Abdoul Aziz Diaw, waaye mooy gàmmu waa Thiès.
Alhamdulillah.
Waaye nag mooy bésub Solution TV.
Jërëjëf.
Waaw, tiktokeur yeeg youtubeur yeeg yëpp xam naa dinañ ci dikk. Insha allahu rabbi, bis bi seen bis la.
Alhamdulillah.
Yéen ñëpp ñu ngi leen ci woo.
Jërëjëf.
Waaye nag rawatina président de la république, président Diomaye Diakhar Faye.
Alhamdulillah.
Ndax ba yëf yi méttee, Serigne Abdou mi kurusam la yoroon. Waaye li ci gënoon a am solo, ay nit dañ daan yëkkati alal jox ko ni ko ñaanal ñu. Mu ni man du ma jël xaalis di naan damay ñaanal kenn, li may ñaan maa ngi ci.
Wallaahi.
Yéen lu ngeen am rek comme xaalis, génn leen ci sarax ngeen yéene ko Seydina Ousmane.
Jërëjëf.
Boobu ñu ngi ci xat-xat yi. Bis booba nag
jekk de. Am na sëriñ yoo xam ne si lañ jekk de, dañ naan il faut ñu am di Bu ngeen ma joxee 10 millions dinaa ñaan kenn du ko tëj.
Xoolal. Dégg nga loolu.
Gars yi dajale jox ko. Ñu naan ma joxee kii kii nag bu ñu dajale di ko jox, dañ leen li ngeen sa bëgg laa sa bëgg.
Waaw.
Bu ngeen ma joxoon 100 million du ma weesu li ma siy ñaan.
Maa ngi ñaan.
Waaw, téye leen.
Xam nga loolu mooy ak maandu.
Ñaan leen ma ñaan.
Mooy ak maandu.
Xam nga sooy bu Ousmane dëgg ak Yàlla gi la indi. Moo tax ay mbiram képp ku si nekkoon doon làqatu foog na nit ñi xamuñ la. Bis dana ñëw Yàlla weer la si.
Wallaay wallaay wallaay.
Képp ko nekkoon si kaw nag di publicité da nga koo bëgg, te boo wanee ginnaaw di dóor ay njabootam.
Waaw.
Yàlla dana la weer ak ku mën a doon.
Dëgg la.
Moo tax Ousmane Sonko ay mbiram, képp ku si taq li nit ñi yëg yëg nañ ko, waaye li nit ñi yëgul tamit Yàlla dana la ko weeral.
Alhamdulilah.
Ak foo mën a nekk ak foo mën a làqatoo.
Alhamdulilah.
Moo tax qul jaal xaq wa zaaqal baatil, dëgg Yàlla gi rek mooy dëgg te moom la indi.
Wallaay.
Yal na ko Yàlla defal tawfiix.
Amiin, incha Allah.
Gunge ko si réew mi bu soob Yàlla.
Mi ngi noonu, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, nuyu suñu wajur wa ca kër ga, ñoo ngi koy nuyu baax a baax ak les deux madame Diaw.
Macha Allah.
Assane, tey nag bëgg nañoo waxtaane li nga xam ne mooy fatxul Xarib.
xarib. Ndeysaan.
Ubbi gu jege gu gaaw.
Léegi léegi wallaahi.
De daf ma ko wax rek sama xel dem ci sëñ Fallou Cissé, daf ma joxoon benn secret ci loolu. Waaye duma ko wax ci kaw.
Sax bisam dellu si na, xam naa.
Waaw, dellu si na, waaw, ñu ngi Waaw, loolu sax mën naa koo baaxee ak sénégalais yi.
na Yàlla yokk leeram.
Muy saa yoo jullee ba ci ràkk bu mujj bi, yaa fataxu iftax li fatan xariban, nga wax ca lu la neex. Sëñ Fallou daal nee na doo ko def lu yàgg te gisoo ak soppeek sa dund.
Amul werante de.
Waaw, moom daal sa ràkk bu mujj bi, su jot gu mujj gi, bu la neexee wax ko ba doyal doo ko sikki.
Wallaahi.
Moo tax bi nga nee ma fatul xarib rek sama xel dem ci.
Sooy bu nit ñi dañoo xaw a réer. Waaye nit ki dundam bi yépp fu mu gën a jege Yàlla mooy sujjootam. Heure bu jëlee tànkam bëti oomam teg ko si suuf, jël jëmam teg ko si suuf, jël bakkanam teg ko si suuf, jël ay tànkam teg ko si suuf, digganteem ak Yàlla dara doxu si.
Wallaay wallaay.
Bu ñaanee Yàlla da ko.
Macha Allah.
Léegi mu jox la secret ne yaa Allah iftax lii.
Yaa fa yaa fatax iftax li fathan xariban.
Waaw, yow Yàlla ubbi ma.
Man mii jàkkaarloo toroxlul la. Jël sama jëbi teg ko si suuf. Sama bakkan ma teg ko suuf, samay loxo ma teg ko suuf, yow Yàlla ubbi ma futu ubbi ku jege. Rek Yàlla defal la ko si àddina. Amul benn werante. Boo ko defee nag, na nga si jiital gëm. Waaye booy ñaan ndax ubbeeku na dana am wala du am, wallaay du am.
Waaw, gëm ko
fa Yàlla sikk amu fa. Da ngay gëm li ngay wax rek, Yàlla defal la ko.
Wallaay ndeysaan.
Incha Allah.
Loolu moom moo ko baaxee woon Sénégalais yi.
Yokku leeram, Defal la tawfiix.
Amiin, amiin. Amiin.
Moo tax mbaax, ba la ko Yàlla jeexee, bu ko yemale sa jëmm ji.
Dëgg la.
Tasaare ko alam bi. Te li nga joxe nii, mbóot la moo xam ne képp koo jàpp rek Yàlla sans sa dund.
Waaw, dëgg la.
Ndax Yàlla muy may rek moo lay jox.
Dëgg la.
Te it heure boo sukkee si kanam borom bi toroxlul ko li nga bëgg ñaan ko rek Yàlla defal la ko.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax man danaa ko commencé boole si julli gi. Yaa Allahu
iftax lii fathan xariban.
fathan Xariban. Secret dëgg la. Yaa Allahu iftax lii fatahan xariban.
Wallaay.
Kon nit ñi foog nañ ne boo sujjootee si julli waroo ñaan. Subhanallah rek doy na fa. Déedéet, foofu da nga fa war a ñaan, barabu ñaanukaay la. Moo tax képp ku fay ñaan Yàlla nangul la. Kon sëñ Fallou, ñu ngi ñaan Yàlla yokku leeram.
Amin, amin, Ndeysaan.
tax ñu si barkeem. Yoo xam ne mboot moo xam ne incha Allah.
Wallaay.
Ku ko jàpp gis sa njëriñ de.
Wallaay ndeysaan. Moo ñu ko doon wax ca jamono yu njëkk yi, yal na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin yaa rabbal alamin.
Gannaaw ba loolu dinañ ñëw ci gàllaaju kër, ndax Assane démb suñu émission démb bi biñ paree, ba yéen nag Mbàkke seen masala boobu, am na soxna su daal soo xam ne nee na da doon ñaan Mbàkke ñu ñaanal ko mu am borom kër, ci organe la nekk nag. Incha Allah danaa ko booleeg sëñ Abdou, ndax bokk na ci point yi muy gàllaaju jëkkër. Te soxna soo sii nee na jëkkër la bëgg. Te est-ce que xam nga ne soxna soo si daje nañ siin? Soxna soosu ci benn organe la ne fii ci Sénégal, du ma tudd organe bi, waaye ndaw soosu daje nañ siin. Mu nekk jàmbaar. Démb nag émission bi daa jeex, mu message bi
Waxtaane nga ma moom. Waxtaane nga ma.
Ba xam mas naa am wala amu ko wala dafa amul mu
Déet, lu ma la fay waxtaane? Déet, soo bëggee ma waxtaane la fa, da ngay daas, da ngay joxe dara. Boo ma joxee dara moom ma waxtaane la fa.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, dinaa la boole kon sëñ Abdou nga dem incha Allah ngir borom kër bi ñëw. Ginnaaw bee dinañ waxtaan ci garabu kàttan. Ñu tëjee kook soxna Marème Faye Sall mi nga xam ne daal def na jëf joo xam ne ñu bari nee nañ daal waru ko woon.
Waaw, waaw.
Loolu ndax war na ko waru ko, sëñ Abdou dina ci indi xalaatam. Bàyyi.
Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, seet si yan heure nga koy def? Bu dee bitim réew ñaat nit ngay jël? Ndax laawaas bi begg ni na kartan gi moom dégg naa maam da ngay gën di moyen rek.
Wallaahi.
Da ngay maam day gën di kii rek. Saa boo demee daanaka weer wu ne nga gis lu gën a yéeme.
Amul lu gën a bees rek.
Waaw, loolu nu mu demee noonu?
Ndax dolleeku xam-xam, yokkute si Yàlla. Mooy boo jullee tàkkusaan bala ngaa julli timis nga yëg yokkute ziida sa diggante ak sa borom. Waaye ba ngay julli tàkkusaan fi nga yemoon sa cofeel si Yàlla, ba ngay julli timis fa nga yemoon si fa nga yem si cofeel du yokk. Doomu aadama chaque minute rek war naa yëg, war naa dolleeku. Ndax ismulaay azam bu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam doon liggéey mooy rabbi zidni ilman, Yàlla dolli ma xam-xam. Yonent loolu rek la ñaan, Yàlla dolli ko. Moo tax xam-xam min mahdi ila lahad, ba nga juddoo sa laytaay liir la ba dañ lay denc si biir bàmmeel, waxtu ne sàkku xam-xam farata la si ab jullit pour Yàlla lu mu koy dollee. Assane, listixaar bitim réew, deux personnes, sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, loolu jaar na fi jàll fi, somi Sénégalais xam nañ loolu. Bu dee seet gi oo ñu jox ñu sa tur, ñun la feeg nangam minute nga oo ñu, lu ñu Yàlla xamal si yow ñu wax la ko. Bu dee lavage bi beggane na képp ku koy jël di tawat cité wala ndoxu cité wala hémorroïde wala ballonnement wala lekk gu bon, insha Allahu taala Yàlla dana la si defal tawfiix ba nga wax alhamdulillahi rabbil alamina. Comme que ñun dëkk ak nañ ñoo xam ne ñooñ jëmbal suñ jëmm yi ay feebar, war nañoo sax di faju. Ndax tubaab bi feebar rek la ñu indil. Ay jubboo yeeg lajum yeeg xeeti lajum yépp yu ñu daan mbay mu nekk naturel. Am na ingrédient yoo xam ne nekkul naturel.
Ingrédient.
Moo tax fii ak ñu ngi koy jëfandikoo, feebaru rey day yomb, diabète day yomb, tension day yomb, paralysé day yomb. Te lii c'est pas normal, mag ñi xamuñ ko woon. Moo tax nañ sax di jëfandikoo alquran pour Yàlla dañu defal tawfiix. Lu ñu tubaab yi def rek alquran dindi ko. Waaye fii ak ñu ngi jëfandikoo lu tubaab yi di jëfandikoo te duñ laal alquran, ñu sax di dëkk pharmacien bi rek te amul benn njëriñ. Bu njëkk da nga gis mag ñoo xam sooy bu nawet bu jublu saan ñu ne ah at mi da atam si buru la.
Waaw.
Da nga gis góor goo xam ne day jël benn secret rek def ko si ndox. Na xale yëpp nañ ci naan raayu. Ba nawet bi wàcc benn xale du dem hôpital. Waaye léegi nag xale bu siburu wàll keneen, xale bu siburu wàll keneen, te mag ñi amoon téere wàlle loo xam ne boo ko tekkee nit la wàlle. Nañu uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix. Sooy bu delluwaay bi mooy téere bi Yàlla bi.
Waaw.
Buñ ci delloo rek liñ bëgg Yàlla defal ñu ko.
Kartan bi.
Macha Allah.
Kartan ba am na.
Waaw, man
Boobu pour man day bokk ci point yi ñu waxtaane.
Kon waa baax na.
Kon ñu xaar ko foofu incha allah.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun, Serigne Abdoul Aziz Diaw la ñu àndal, moo ngi ca Thiès. Bu fekkee nag da nga jóge Dakar, wax naa la ko, boo wàccee ci péage bi rek, premier rond point bi nga jot ci station boobu nga xam ne mooy station bu zone bi, da nga jël rond point, da ngay jël li nga xam ne mooy rang-rang bi. Rang-rang bi nag yaakaar naa Assane war ngaa déyaat El Malick. Déet, El Malick sax yoratul kii boobu. Léegi kii nga war a dee ki koy remplacer. Ñu tali ko.
Incha allah.
Ndax foofu waxuma dara, mais màgg gu gaaw gi muy màgg daf maa jaaxal. Ndax sëñ Abdou foofu bi nga fay dem.
Wallaahi.
Boobu mel woon nii, mais léegi màgg gi dafa gaaw lool.
Baax na.
Baax na ni. Assane yow doy nga war de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Foofu baax na noonu.
Dañ ñaan Yàlla rek.
Incha allah.
Di profité tamit di ñaan. Bis bi nga xam ne moom nga junj léegi sooy bu job. Muy bis boo xam ne ñun lott nañ ci. Bis la boo xam ne bis Seydina Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi ko darajaale doomi sénégalais yi ak julliti àdduna bi. Mu am ay mbir yu doy waar yoo xamante ne ñu ngi koy séntu si bis bi. Muy surprise yoo xam ne si réew mi rek la jëm. Ak doomi réew mi.
Wallaay wallaay.
Ndax ay jullit buñ demee ba takk, mag ñi dañ daan def nañ dajalaw ñu mbaaw. Mbaaw mooy Yàlla ji gëj naa taw, sooy bu ñëw, Asan ñëw, ñu dajale sa penc ma. Ñu julli ñaari rakka, ñaan Yàlla génn sarax. Buñ koy def balaa ñetti fan Yàlla ji taw.
Baaw naan.
Ba tey secret boobu ma nga fa. Moo tax mi li ñu si jublu yépp mooy ñaan Yàlla réew mi def, Yàlla def fi naataange, def fi jàmm. Ba saay-saay yi nekk si gannaaw ñaari jëmm yi di leen gàllankoor, yonentu dox seen diggante ak ñoom.
Incha allah.
Ba dara di leen gàllankoor.
Macha allah.
Moo tax ñu ngi si profité di oote jullit ñi fu ñu mën a nekk si àdduna, ñoo jàppale ñu si bisab Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii ñuy waajal.
D'accord. Am na solo, mi ngi noonu. Kon Assane, ginnaaw loolu nag ñu dugg ci Fathul Xarib.
Fathul Xarib.
Waaw, sooy bu sooy dafa Koor gee ko jàpp.
Fathul Xarib mooy lan?
Koor gee ko jàpp, koor gee ko jàpp. Assane.
Sa téléphone bi ngay bàyyi, Assane.
Secret la boo xam ne boo ko jëfandikoo Yàlla may la fatu. Xam nga léegoo léegi nit ne la damaa dem sa réewu tubaab yi.
Waaw.
2 at laa fa am, jëlee fa tiraanga ju dul jeex, indi ko Sénégal. Ba gaaw na.
Waaw.
Waaye am na la ko gën a gaaw. Nit lépp lu ko doomu aadama jox, joxob Yàlla moo gën a gaaw joxob doomu aadama. Sooy bu secret bi si alquran, képp ku ko jëfandikoo at moo nga nekk, Yàlla defal la si tawfiix, defal la fa ubbeeku, defal la fa xéewal. Gis nga Macky Sall, lu muy saay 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 saay, bu ko leeroon ne ñaari jëmm yi ñu tëj ko sa gi ëllëg ñooy nekk kilifaam, fi mu jaar ak ñoom dafa jaar ak ñoom.
Ok, dëgg de.
Moo tax mbiru Yàlla mbóot la, moo koy denc fu mu koy denc, fu ko nit ñi foogeew rek la koy def.
Wallaay.
Ba tax na ay jëmm teewoon nañ tëll ne ah ñun dañu posé candidat ndax ñaar ñi dañ leen di koñe. Fekk Yàlla moom luy def def na ko, xam ne muy def. Sooy bu secret bi si alam nasara la ak qul illahumma malikal mulk.
Wallaay.
Alam nasara ngay bind 313. 100 bu njëkk bi dafa am noo koy bindee ak foo koy bindee ak waxtu woo koy bind. Muy 100. Deuxième 100 bi muy 200 bi dafa am foo koy bindee ak waxtu woo koy bindee ak bis boo koy bindee. Troisième 100 bi dafa am foo koy bindee, waxtu woo koy bindee ak bis bu ñu koy bindee. Mu des 313. 313 moom fu ñu koy bindee wañ dafa dal. Muy secret boo xam ne lu doy waar la. Heure booy bind 313 alam 13 alam nasir des rek ba si li weñ dalee rek secret bi yàqu na. Mënatoo ko jëfandikoo.
Weñ di dal ci ngay bind.
Weñ buy naaw nii. Bu dalee si mbind ma rek mbind ma yàqu na.
Xanaa guddi nga koy bind.
Am na secret, am na yoon yoo xam ne secret boo xam ne boo ko defee fi nga nekk weñ du fa laal. Loolu yëpp xeet xam-xam la. Sooy bu nga bind saafara ba pare xooj ko, nga wut lu ñuy wax soto aljana. Soto aljana nga wut 129 doomi soto aljana. Léegi nag nga def sa xooj saafara bi, dem bind juróom-ñaari faatiha. Juróom-ñaari faatiha ginnaaw aaya bi na nga bind qul illahumma malikal mulk tuuti mulka man tasa wa tanzi'ul mulka mimman tasa wa tu'izzu man tasa wa tuzillu man tasa bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in Qadir. Doo yem foofu. Da ngay continuer tuuliju layla fi naar ba si xisaab yi. Foofu ngay yem. Ginnaaw aaya bu na si faatiha loolu ngay bind. Sooy bu nga def saafara bi, nga def ko, nga xoj ko saafara bi, def si sànqal. Léegi nag nga di ko sangoo juróom-ñeenti fan. Boo sangoo premier jour, deuxième jour, troisième jour, da ngay ut ginaar gu weex nga togg ko ceebu yàpp saraxe ko. Am nga ñetti fan. Nga sanguwaat premier jour, deuxième jour, troisième jour, nga jëndaat benn naat bu weex nga togg ko ceebu yàpp sangoo ko. Nga sanguwaat premier jour, deuxième jour, troisième jour, muy juróom-ñeenti fan. Ñetti fan yu ne boo ko sangoo dafa am looy saraxe. Sooy bu secret bi képp ku ko jëfandikoo def sarax bi, amul benn werante ne Yàlla at moom dana la si may alal boo xam ne ñëpp nañ ñii Diw sàngam fan la jëlee alal si barkeb alquraanu karim. Sooy bu secret yi bokk na secret yoo xam ne da nga gis mag moo xam ne Yàlla may na ko mbóot mi, waaye dund na ba dee ñemoo koo def.
Wallaay.
Da nga am koo xam ne Yàlla may na ko mbóot mi, da koy fekk si ngaroy baayam, waaye danaa la alam na sax la ñuy bind 313 te duñ ko wax secret bi nan lañu koy bind. Dafa am secret boobu foog nga gëstu mag ñi, toog ak mag ñi, ñu wax la nu ñu liggéey yoon bi. Sooy bu képp ku jëfandikoo lii, lu jamono naqadi naqadi, Yàlla may la teraanga. Lu sa mbir jafe-jafe, Yàlla yombal ko. Lu sa mbir diis diis, Yàlla nooyal ko. Lu sa mbir jafe-jafe, Yàlla yombal ko. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul xusra. Képp ku ko jëfandikoo, Yàlla muy ubbi bi ay muy yombal mbiru doomu aadama, dana yombal say mbir insha Allah. Waaye sarax bi daal mooy ginaar gu weex.
Waaw.
Naat bu weex ak beneen mbir. Par 3 fan nga koy def, 9 fan ngay def, mooy xaayatal sangu. Boo ko sangu 3 fan ñu ne baax na. Boo ko sangu 6 fan baax na, waaye 9 fan mooy doye bi. Képp ku ko jëfandikoo nii ma waxee la, li nga bëgg si àllal Yàlla dana la may fatoo gu jege jege insha Allahu taala si at moom nga nekk. Nañ jëfandikoo alquran pour Yàlla defal ñu tawfiix.
Macha Allah.
Xam nga sooy bi.
Waaw.
Teraanga lu baax la. Te lu jara ñaal pour jullit Yàlla di ko may la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na Omar, amoon na Ousmane, amoon na Aliyun, amoon na Aboubacar ak 70,000 saaba ak lu kopp. Waaye si lislaam ak si taarix, kenn rek nga mas a dégg ne Seydina Muhammad julli na gee di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba nodd fajar, Sidna Ousmane. Ngir teraanga gi mu bettee Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defal ko ko. Gis nga nit bu la fekk léegoo léeg mu fekk la si situation yoo xam ne bu la xettalee rek mënutoo wax dara lu dul Yàlla diw sàngam bu mu mati gàcce àdduna. Moo tax xaasa xataa una fam nun aw am sig bi xayri xisaab, Yàlla jagale na ko ay yonantu wala mu jagale ko ñenn. Sidna Ousmane, yonent bi ne ko bis ni ki tey Ousmane mënatul def lu ko Yàlla loree ngir teraanga. Moom la yonent bi joxoon Ummu Kalsum Roqiyatu, mu génn jamono, mu jox ko Ummu Kalsum, mu génn jamono. Yonent bi ne ko mu amoon 100 doom yu jigéen nga ma koy laaj, danaa la ko jox te du ma deltu ginnaaw. Teraanga baax na si ab jullit pour Yàlla di ko may. Te lislaam bi lépp lu fi taxaw nag teraanga ko taxawal. Jàkka yi lu koy tabax, daara yi lu koy tabax, nit ñi lu leen dundal, ku te sëy yi lu koy takk. Képp ku bëgg Yàlla digmal la si àdduna foog nga am teraanga. Moo tax wëliyu bu nekk si àdduna am teraanga ak wëliyu bu amul teraanga seen martaba du ñem.
Wax nga dëgg de.
Nañ ñaan Yàlla defal ñu tawfiq insha Allah. Ubbeeku lu ba am solo la, jar na ñaan.
Macha Allah. Am na solo. Kon mi ngi noonu, ngeen mën a jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw ci numéro yooyu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga ca Thiès. Ngeen waxtaan ak moom lépp lu jëm ci yooyu ngeen bëgg. Assane, gannaaw ba kon ñu dem ci gàllaaj nga xam ni bépp jigéen bu jëkkër të, moo xam li la koy yàqal daal lu mu doon, wala dañ la koo def, wala da nga am sa yaram moo taq daal. Sëriñ Abdou nee na mi ngi ceeg lu doy waar.
Sëñ Abdou Aziz, ku mënta am jëkkër lu si pexe?
Ñaan Yàlla rek pour Yàlla defal la tawfiix. Te am na nag. Jamono bu may nekk Kaymoor, dama am benn diryanke boo xam ne mos na faa ñëw, jógee bitim réew. Booba nag Kaymoor xale yi ponkali góor waxambaane yu ne jëmm, dëkkee ay fóot, amoon jabar, nekk ay célibataire.
La ilaha illallah.
Ndaw si keroog bu mu ñëwee ba gis góor ñi, ñu ne ko ñi ñëpp ay célibataire la, dafa tiit.
Est-ce que
Kenn amu sa jëkkër. Léegi lii amul dara lu ma koy li may koy wax, ñu ko fekkee ñu ngi dund. Mu ne moom ba mu juddoo ba jon Yàlla tey mosul gis ku ne ko dama laa bëgg.
Moom ndaw si Est-ce que
Bitim réew la nekk. Jamono ba la ñëwoon seet sañ jëm Kaymoor. Ba mu juddoo ba ni mu toll war naa am 40 at ak yu teg, mosul am far.
Kenn musu ko doxaan pour takk.
Mosul am far sax, dama ko jëkkër dama ko jëlee, nee na mosul am ku mu génn koo xam ne da koo bëgg, mosul am. Léegi nag mu ñëw ne góor ñi ñëpp kenn amul sa jëkkër, mu mel ni ñu ne ko kenn amul jabar, ñëpp ay célibataire la, mu mel ni ko tiit. Comme xam-xam jar na ñaan te jar na ut. Xoolal sooy bu arab ne na lekket gu ne am na déppit. Jigéen bu dund am 7 at, 10 at, 15 at, 20 at, 30 at, mosu am far.
Est-ce que
Foo fooy jëlee jëkkër? Te lu loo gis luy gàllankoor rek am na lu ko waral. Sooy bu mag ñi dañuy am benn secret, ñu ne képp ku bind ut morso bu weex, nga bind Wadduha ak noo koy bindee ba ni ba si wala saw fa yuxtiika rabbuka fa tardaa. Dañ ne képp ku ko liggéeyal saafara boobu nga aw ko jox ko jigéen, balaa morso bee tilim Yàlla may ko borom kër.
Est-ce que
Muy secret yoo xam ne képp ku xool si kannaa si mag ñi da nga ko gis, waaye loolu taxu maa jóg. Muy beneen bu dee nag da nga bëgg Yàlla may la jëkkër ju baax. Xam nga jëkkër yomb na, waaye ju baax moo jafe. Waxuma nag jëkkër ju am xaalis, jëkkër ju baax rek laa wax. Koo xam ne jullit la, Yàlla baax gi mën naa nekk am xaalis di la ko jox ak lu ko nuru. Alquran dafa dudd benn aaya, taggal fi jigéen ñi 10 maqaama, takkal góor ñi 10 maqaama, garaat boo xam ne bu Yàlla takkal góor rek dana ko takkal jigéen ñi. Moo tax fu képp fu góor gu baax nekk dem rek, jigéen ju baax nga si wetam pour mën ko jàppale émission am. Yàlla defal la tawfiix. Yàlla wax ne innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal xaanitina wal xaanitaat ba aaya ba jeex.
Ñu ne képp ku ko bind di góor nga boole ko karawu jigéen takk ko, jabar ju baax da lay yomb. Bu dee jigéen la nga bind ko ak li muy ànd ak nga boole ko karawu góor takk ko, lu la jabar jafe-jafe Yàlla may la ko. Waaye loolu taxuma jóg. Sooy li ma tax a jóg mooy secret bi. Ñu ne képp kuy góor def ko, Yàlla dana tàggat jigéen mu yomb la comme bëy ni ko jabar yombee. Sikkitu bëy. Xam nga sikkitu bëy moom day tëb rek ba xàmmewu sax lu mu war a tëb.
Wallaay.
Mën naa dem ba tëb loo xam ne way juróom la. Yàlla daf loolu topp leen ci dara. Sooy bu Isa zulzilati lay mag ñi bind ñetti yoon. Nga bind Isa jaa nasrullahi ñaari yoon, inna axtaynaakal kawsara ñetti yoon. Nga bind juróom-ñaari tur Yàlla yu muy ànd ak. Nga boole ko muñ kaab sikkit. Mooy bopp awra sikkit. Moom nga koy boolanteeg aw ko. Képp kuy jigéen takk ko. Wallahi jëkkër da lay yomb. Sénégal sax léegoo léegi nga gis koo xam jigéen yoo xam ne sëy bu mu jógee rek day amat beneen jëkkër. Bañ naan kii promotion jëkkër xanaa da ko am.
Waaw, dëgg la.
Am na ñoo xam ne lu la mbir yomb yomb, am na téeméer ñoo xam ne noonu la leen mbir yi jafee. Loolu secret da koy def. Secret bi képp ku ko jëfandikoo, bu dee góor la, Yàlla day def jabar da lay yomb. Xaw ma da nga ko téyam doo ko téye nag. Bu dee jigéen la, Yàlla day def jëkkër da lay yomb. Fii ak mi ngi nekk ak yow, buñ la fasee rek keneen takk la. Amul benn werante, lu Alquran ne ko man képp ku ko jëfandikoo, Yàlla defal la tawfiix. Moom lañ naan secret bi képp ku ko am, Yàlla day def jabar yomb la comme ni moom yombee sikkatu bay. Wala bu dee góor la, nga jigéen la nga takk ko, Yàlla day def jëkkër yomb la. Bu dee góor la nga takk ko, Yàlla day def jabar yomb la. Képp ku ko jëfandikoo ñoom ñaar ñi, Yàlla defal la tawfiix. Waaye isa zulzilat la ñetti fois, ñetti yoon. Isa jaa nasrullah ñaari yoon. Inna axtaynaakal kawsar ñetti yoon. Ak juróom-ñaari tur Yàlla yu muy ànd ak. Nga owee ko muñ kaab sikket. Mooy bopp awra sikket. Genn bëy bi noonu. Insha allahu taala boo ko jëfandikoo, Yàlla day def jëkkër yomb la.
Macha allah.
Amul werante.
Boobu luy différence am ak téere bi ñuy wax tilimul, tilimut?
Waaw, tilimut dañ naan secret la boo xam ne si ñu ngi koy liggéey si wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, si suratu Duha, si benn perkaal bu weex. Bala nga koo takk, balaa tilim rek, Yàlla may la borom kër.
Macha allah.
Amul benn werante. Jigéen ju ko takk téere Waaw, képp koo jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix.
Waaye secret yi yëpp a ngi ak yow.
Moo tax sooy bu alquran dafa riis.
Wallaay.
Alquran dafa riis. Maa am benn góor boo xamante ni boobu maa ngi féetee ndaw. Am benn jigéen bu mas a ñëw tawat ko doomam. Ne ko man daal sama doom ji, sama doom yi jigéen ñi la ko wax sax, kenn mënu si am jëkkër. Mu ne ko bu ñu takkee kenn si koñ bi rek ñëwal wax ma ko. Lii moom boobu maa ngi nekk xale. Góor gi Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bu ñu takkee kenn si koñ bi rek ñëwal wax ma ko. Bu ñu takkee kenn si koñ bi ñëw wax ko, ne ko sama am na kuñ takk si koñ bi. Mu ne ko dama utuma ñaari góor si góor yi takk gi. Ma defal ko secret boo xam day am jëkkër. Semaine boobu génn si te Yàlla takkuñ doomam.
Est-ce que
Am na loo xam ne jooni jooni la, boo ko defee léegi li nga bëgg Yàlla defal la ko.
Est-ce que
Moo tax mag ñi dañ naan secret bi boo ko defee, ñetti jigéen ñi njëkk a takk sa koñ bi yow danga si bokk.
Macha allah.
Amul werante, ñu uti xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiix.
Am na solo.
Bu nekk góor mel ni nga war a mel te mënoo am jabar. Loolu fi caaxaan la.
Daa metti de.
Wala nga nekk jigéen mel ni nga war a mel mënoo am jëkkër. Te góor ñi Yàlla digal ñu pour ñu takk ñeenti jabar.
Wallaay.
Nañ seet li xam-xam pour ñu jëfandikoo, Yàlla defal ñu tawfiix.
Wallaay
ndax ñu takk ñu mën see bokk. Célibataire baaxul.
Déedéet.
Wallaay baaxul.
War a dëgg di.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne hee yéen góor ñi, yéen waxambaane yi, ku mën a takk si yéen jabar demal takk. Bu dee mënoo ko nag garde naa la demal oori.
Wax nga dëgg Macha allah.
pour nga mën a mucc. Waaw. Célibataire musiba la.
Wallaay dëgg la. Jërëjëf Serigne Abdoul Aziz Diaw, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yooyu yéen a ngi ñuy seetaan. Ñu daal di nam nag Assane ci li nga xam ne nag mooy góor gu néew kàttan. Yaa ngi ko doon junj léegi. Serigne Abdou nag, defe naa ba ay jamono maa ngi ko doon wax saa bi ñuy bëgg a taxawal boutique La Solution. Da cee amoon lu yéeme. Waaye daa yombul woon.
Wallaay, wallaay.
Lu yéeme boo xam ne dafa naturel. Du metti bopp. Du la def yenn yi. Tabarkalla, muy kàttan goo xam ne daal fa tabaarakallaahu Serigne Abdoul Aziz Diaw am na ko.
Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, lu jëm si wàllum sëy.
Waaw, farata la.
Ban taxawaay nga ci am ba sëy yi, sëyin wi ñoŋ?
Waaw, xam nga.
Ndax sëy daa ñoo nga tudd.
Waaw, xam nga, Assane, soo si li koy waral buñ ko fajut wala feebar buñ ko fajut, mën nañoo dëkk diggal garab rek te lañ bëgg du faju. Te loolu amul benn njariñ. Te it war naa ñun ku mu mën a doon rek nga jëfandikoo loo xam ne dana la faj.
Wallaay.
Ba ëllëg li nit ñi di jël chaque jour, Yàlla musal la nga di ko jël. Garabu kàttan jaaduwul si benn góor nga di ko jël ci chaque jour. Feeg yaa ngi bàyyi xel di ko jël chaque jour, da nga dem ba yow boo jël tut garabu kàttan dootoo seeti. Te kàttan ëpp naa foye. Mag ñi am nañ ci yoon yoo xam ne bu ñu nekkoon fii di ko wax naan si émission bi dañ naan kii dafa ñàkk kersa. Lu tax mu waxee secret bi nii te mooy dëgg. Ndax góor góor li la Yàlla bindee ba tax ñu ne la góor, bu nekkatul si yow rek doonatoo góor.
Wallaay dëgg la.
Te la loolu jar na ku ne nga xar sa tànk tubéy pour Yàlla defal la tawfiq. Mag ñi am na secret boo xam ne dañ daan def bala ñoo tëdd, ñu téye seen awra bi di liggéey baat boobu juróom-ñaari yoon, di ko raay seen awra ba mu feeñ du tële. Muy sooy bu am nañ si secret boo xam ne guddi ñu toll si lem lañ koy liggéey. Képp ku koy jëfandikoo, insha allahu taala, borom cancer, Borom diabète, borom tension, ñëpp ko mën a jël sa naturel. Insha Allahu taala, boo si jëlee li nga bëgg fii ak 14 fan, 10 minute ak 4, 10 minute ak 5, li nga bëgg Yàlla dina la ko def, nga amal ko soxna comme ni nga ko bëggee. Mu am beneen yoon boo xamante ni nag muy lu doy waar loo xamante ni da ngay lekk ba suur door koo jëfandikoo, ndax garab gi day faj. Si kaasu ataaya nga koy xelli, insha Allahu taala, boo ko jëfee, boo ko jëfandikoo, boo amee ñeenti jabar duñ la mere, boo amee ñetti jabar duñ la mere, boo amee ñaari jabar duñ la mere, boo amee benn jabar duñ la mere. Nit ko am benn jabar na mu mere la, nga takk ñaareel, erreur la. Nga am ñaari jabar mu mere la, nga takk ñetteel, erreur la. Moo tax nit jabar dafa am loo xam ne yow yaa xam ne war nga koo mën a takk, nga takk ko, boo ko mënul rek bu ko def. Ndax nit ku ne nag ba leen insaanu ala nafsi basira. Nit ku ne moo gën a xam boppam. Awee waaye weer sa bopp, takk kenn mënoo si dara, takk ñaareel loo koy dee. Takk nga ñaar mënoo si dara, takk ñetteel loo koy dee.
Jéem.
Nañ uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix.
Ngay jéem rek.
Mais xam nga li nekk si yow, yow doomu aadama, Yàlla mu ne balil insaan ala nafsi basira.
Dëgg la.
Sama feebar man sëñ Abdou maa ko gën a xam sama bopp. Ki nekk feebar moo gën a xam, waaye weer sa bopp daal baaxul si ko mën a doon.
Déedéet.
Moo tax bala ñoo ut di dajale ay jabar di ko teg suñ pegg, nañ faj suñ bopp pour Yàlla defal ñu tawfiix. Loolu mooy dëgg.
Macha Allah.
Moo tax sama bi garab yi képp koo jëfandikoo si kàttan li nga bëgg Yàlla dana la ko may, incha Allah.
Alhamdulilah. Kon mi ngi noonu, sëriñ Abdoul Aziz Diaw ma nga ci Thiès, wax naa la ko, soo dee génn Thiès di jël péage bi, dernier rond point bi, numéro yii nga xam ne moo ne ci bàyyi écran bi moo lay indiqué. Foo mën a nekk ci àddina bi, bu dee def foo xam ne la GP moo fay ñëw.
Ndeysaan.
Disponible na. Bu fekkee yaa ngi ci biir réew mi, ma nga ca Thiès, soo wootee ci numéro yooyu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, moom dana la wax nan ngay def ba mën a yegg si ci barab boobu. Àjjuma képp la dul liggéey.
Jërëjëf.
Waaye bis yëpp ma ngay liggéey. Bàyyi kon ñu dem directement rek ci actualité. Xam naa sëriñ Abdou lu fi ñëw rek dinañ ko ci laaj xalaatam.
Ndeysaan.
Ginnaaw kàddu yi soxna Mariam ci RFM yam fa yëkkati daal, dafa mel ni ñu bare bare nee nañ daal xëy na am njuumte moo ci am, xëy na sëñ Abdou gisee neneen.
Waaw sëñ Abdou, kàddu yi Marème Faye nag li ko waral mooy kii nga xamante ni mooy rakkam wala boog magam, nee na du doon siyaar ji yonent bi. Dem di umra ji seeti yonent Fa nga jógee.
fa mu jógee moom mi. Fa la kii doon dem.
Waaw, nee na dafa jógee dafa dem, ñu ne ko ñu tere ko ko. Tere gi ñu ko tere nan muy xam lan mooy jóg dem sa yonent ba. Loolu moo ko metti ba muy wax daanaka jooy.
Xam nga sooy bu xam nga léegoo léegi nit da nga ko nekk di ko xeexle, di ko jàppale, di ko taxawu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Waaye ne la wér na wér Yàlla te wéggu la tegu la fenn te gisu la. Marème Faye Sall kàddoom yi, képp koo xam ne mas naa liggéeyal Marème Faye Sall, balaa ko waa benn Pastef di si indi benn xel mu ñaaw ak wax ju ñaaw, waa APR ñoo war a dal si kawam saaga ko, wala ñu xam ne bëggu leen. Ñaata nit lañ jàpp APR? Wala ñaata nit ñoo fi nekk si ay dossier? Mosoo dégg Marème yëngu, mosoo dégg Macky yëngu. Ñu jàpp man Faye Sall, Mansour Faye Sall mu yëngu.
Mansour dañu ko demal toog sa kër kay.
Ah?
Dañu ko demal toog sa kër mu mer.
Loolu kenn mosu koo gis. Koo xam ne tëjuñ la, defuñ la dara. Sooy bu Marème Faye Sall ñii sëñ bi caaxaane gi ñu caaxaane yéeg gi ak yëpp gi ñu yëpp sénégalais yi. Wallaay dossier yi moo war a leer. Marème Faye Sall li ñu ko war a tegal si taabalam ji léegi mooy fondation bi nga xamante dénkoon nañ ko Marème Faye Sall.
Boobu amatul.
Mu jël ay milliards dem ba nguur gu war a daanu, mu gël gën nasaxal fondation ba. Ana milliards yi fa duggoon, fan la ko jaarale? Moo gën a xam ne xam Yàlla ne buñ ne ko nit Mansour danañ la ko miib. Te njabootam Macky Sall yëpp dañ leen niib. Alal ji ñi sénégalais yi ñu jël ak doomi sénégalais yi ñu jël doon leen rey guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te daaw leen métti. Yow ñu wax sa rakk ne ko wàññeekool, nga mel ni sa butit dafa génn. Ana doomi sénégalais yi ñu doon rey? Sooy bu moo tax nit lépp lu lay Yàlla dénk rafetal si. Lu ko may sa mujj ñaaw.
Wallaay ndeysaan.
Nag ñoom nag Yàlla da leen dénk, da leen dénkoon nguur gi, ñu mel ne nguur gi ñoo ko moom. Wala seen bàyyi si lañ ko doon nee. Lu leen neex def. Daray doomi sénégalais guddi ak bëccëg. Doo dégg Marème yëngu, doo dégg sax Marème kaasal benn doomu sénégalais ne mut mag. Ñu jàpp rak mu yëngu. Yëngoo gu dana gën a yëngu. Moo tax sooy bu billahi alladi la ilaha illa huwa, sénégalais nañ sant Yàlla. Xam ne kàmb guñ génn duggoon, Ousmane Sonko génne nañ ci. Pax muñ nekkoon, Diomaye génne nañ ci. Nañ leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysir, loolu mooy dëgg. Marème Faye Sall amut ak problème ak Ousmane Sonko, amut ak problème ak waa Pastef. Waa APR la am problème ak. Incha Allah seen problème dana gën a leer, dana gën a leer si kanam. Dana xam ne Marème fi mii ak Macky mi tegul ñëw noonu fenn. Ñoom ñëpp nag danañ daw xam ne ñii ku leen jàpp jàpp waaja. Moo tax yal na Yàlla defal Sénégal tawfiq.
Amiin, amiin.
Ba alal ji nga xam ne sénégalais yi sàcc nañ ko te doon mbubboo si lu xay mbub Macky Sall ak Marème Faye Sall, Yàlla nañ delloo si Sénégal teraanga jooju. Ndax Sénégal jëm kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon, sant leen bu baax, gërëm leen, am mbégte jano ak yéen ci waxtu wi ci aljuma ji. Du ñu doyal, waaye nag jotaay bi minute yi ñu mayoon dafa jeex.
Jërëjëf.
Numéro Serigne Abdou yaa ngi noonu, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Bàyyi looy tàggoo.
Waaw, son bu xanaa Santaat Yàlla bu baax. Sant Sëriñ Fallou Goumbale mi nekk si xarala gi.
Jërëjëf.
Waaye di sant Sëriñ Abdou Aziz Diaw, di la sant.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm.
Ana affaire bi nga ko dugal?
Ñibbi na. Mooy kër gi.
Assane, ana affaire bi?
Dem na.
Kon day dem ak a ñëw.
Waaw.
Non, affaire noonu Assane nag affaire bi jaaxal na ma, dafa dem.
Ñibbi na de.
Ndeysaan.
Parce que ñibbi na de.
Ah oui.
Waaw, gisoo sama jaara bi, gisoo ko tey.
Waaw.
Te suba Jaara bi day dem.
Jàmbaar la de.
Day dem.
Waaw.
Yow baadoo dem.
Moom na toog rek moom.
Aywa, jërëjëf sëñ Abdoulaye, tàggoo.
Benn kilifa démb def ma woo téléphone. Papa ji dafa gaañu.
Waaw.
Dafa gént ne ko bàyyi, mu ne bàyyi ji ne ko kaay may ma ndox. Léegi nee na mu ñëw ba si néeg bi di may bàyyi ji ndox rek, bàyyi ji tëj bunt bi, te bàyyi ji dafa génn àdduna. Léegi nag mu oo benn waay, waa ji ne ko da ngay topp sa baay. Waa ji dafa tiit a tiit, moo tax léegoo léegi sëriñ si dañ dofloo nit ñi.
Ndeysaan.
Wallaay affaire bi nee na.
Ah, ka ko firil gént moo xamul.
Waaw, mu nee na dafa gént baay ji.
Oh.
Baay ji dafa génn àdduna. Mu ne mu gént baay ji ne ko kaay may ma ndox. Mu dugg si néeg bi rek, baay bi tëj boobu, waa ji ne ko da ngay fekk sa baay si bàmmeel.
Oh oh oh.
Waa ji nee na depuis démb, barki démb ba tey affaire bi moo nekk si bot bi.
Xam nga ne gis nga loolu, xam nga loolu.
Waaye dimbali nga ko ci.
Loolu risque la.
Dana ko sa fekk, mais du léegi.
Laa ilaha.
Yàgg yàgg dana ko sa fekk.
Non, mais bu amul xam-xam nga bañ a tiital nit ñi.
Dafa xaw a doy waar. Te Gént dafa doy waar.
Amuñu xam-xam.
Gént Yàlla da siy waxee ay jaamam ci biir gént, te duñ xam ne te it way dawle yi bu ñu xasee ba nekk fee, yow yaa leen gisut, waaye ñoom ñu ngi gis, ñu ngi jëflante ak ñoom si zaahir, di jëflante, ñu ngi jëflante ak ñun si baatin, te mën nañ leen gis si zaahir bi. Moo tax gént ku ragal Yàlla ko mën a firi, ku juba ko mën a firi, ku dellu si Yàlla mën ko firi. Naa fekk mënta firi gént.
Wallaay ndeysaan.
Gént mbiru Yàlla, du mbiru bakkan.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, sant nañ ko baax, gërëm ko. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñu tëjee ko waajal le 12 insha allahu rabbi ca Thiès. Loolu suñu bés la ñun ñi di ci woo sénégalais yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo ne ci internet bi, TikTok bi, Facebook, YouTube, ñëpp rek insha allahu rabbi. Mu nekk bis boo xam ne daal buñ ci paree, sénégalais yëpp dinañ ko jot fa ñu nekk ci biir réew mi ak biti réew.
Alhamdulillah.
Gërëm sëriñ Fall Gumbala moo nekkoon ci xarala gi, jox leen ab dikk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.